Asalaamaaleykum waa Sénégal, maa ngi leen di nuyu ku nekk ci turam ak santam, di leen wax ne maa ngi leen di kontaane. Waaw, sama gaay yëpp, waa Sénégal yëpp, maa ngi leen di kontaane ak waa TikTok bi, comme fa lañ ma gën a xamee. Maa ngi leen di ziar bu baax a baax a baax. Maa ngi tudd Mamadou Cissé, dëkk Rufisque. Waaye jamono yi maa ngi yeewoo Kër Ndiaye Lo. Waaw, su lu may yëngu, waaw, maa ngi yëngu su lu bëri loo xam ne maa ngi koy def, loo xam ne dina ma indil loo xam ne dinaa si mën a suturlu quoi. Oui, mais à part ça, à part liggéey bi moom, maa ngi si nekk gàlle, jàpp njaax ak famille bi quoi. Oui. Lekk xaalis? Non, non, man kay lekkuma dara. Sénégal fii, est-ce que am na kuy lekk xaalisam? Daanaka defe naa ne fi mu toll nii moom, jeunes yi moom dañ xaw a sonn quoi. Si benn côté da ngay liggéey 10 ñu fay la 5, mais sant Yàlla bu baax a baax a baax, ñu ngi sant rek. Waaw, TikTok bi daal ñu ngi si di passe-temps la woon, mais defe naa jamono ji ñu toll nii dafa commencé nekk lu sérieux quoi, parce que am naa si ay xamal yoo xam ne góomu woon ne naa leen si xam quoi, ay ustaas yoo xam ne ñu ngi may envoyé seeni numéro di ma woo, te xalaatuma woon loolu quoi. Mais nag xalaat maa ngi siy jéem a xalaat lu bëri, oui, parce que TikTok bi maa ngi siy passé temps bu bëri. Su ma liggéey jiwul daal si lay nekk, waaw, si lay nekk. Am naa si ay xarit yoo xam ne daanaka si TikTok bi laa leen xamee, te ay ñu baax leen wax dëgg Yàlla. Xam naa ne daal TikTok bi daal bëgg naa si def leneen lu bokkul ak li ma siy def nii, waaye mu gën a avancé jëm sa kanam, donte ñun ay taalibe lañ, mais nag am nañ yeneen projet yu ñuy xalaat. Waaw, yenn projet? Non, bëri na, bëri na, parce que gars yi am na ñu may bind message di ma wax leneen na man pourquoi pas nga def ay émission. Gars yi ñu ngi ma koy wax de, te loolu lu ma yàgg bëgg la quoi, parce que dama xam ne jeunes yi léegi ku leen waxal rek leen bëgg. Daanaka ñëpp a sonn. Boo taxawee di wax ne jeunes yi dañoo sonn, nit ñi dañuy déglu bu baax, parce que dañuy xam ne wax dëgg Yàlla li ngay wax am na solo quoi, te nit ñi loolu la ñuy xaar quoi. Te incha Allah loolu dinaa si jéem a def ay jéego incha Allah. Waaw, première fois bi may soog a dugg TikTok, maa ngi koy fàttaliku, benn décès laa demoon quoi, benn décès. Après bi ma retourné, ma taxaw si benn photo sëñ Babacar Sy, bu ngeen ko xoolee mu ngi si sama première vidéo yi. Après nag ma def fa benn vidéo dugal ko, gars yi aimé ko. Après si laa ne pourquoi pas may def ay vidéo di dugal, parce que comme gars yi maa ngi gis ñu koy def rek, ma ne xaaral ma def ko. Mais nag man sama bos moom dafa ànd ak leneen quoi, ndax ni sama xamee yi ma si am daanaka dafa xaw a bëri, dafa bëri quoi. Waaye ñoo xam ne ay kilifa lañ, xam naa leen si bu baax a baax a baax a baax, te loolu yëpp ay yokkute la. Waaye te boo gisee loolu da ngay essayer nga def leneen lu gën a loo xam ne lu jub lay doon, comme nit ñi ñu ngi lay xaar si lu jub, nga def loo xam ne au moins que ne kenn du ne cam quoi. Oui. Waaw, taalibe Seex, non, non, man yamuma si di leen conseiller ñoom rek de, maa ngi conseiller ñoo xam ne ay murit leen, ay tijaan yi, ñëpp maa ngi leen di conseiller, parce que loolu laa fekk quoi. Man awma si xalaat boo xam ne damay xalaat naan murit bi ak tijaan bi dañoo jaar nii wala tijaan bi jaar ne. Non, non, j'aime pas. Man dama ñëw jaar si digg bi, mais nag li nga fekk sa papa doon ko wala sa yaay doon ko, loolu nga war a doon. Mais man maa ngi def ay vidéo yoo xam ne ay xasaayit la, mu ngi sama page TikTok bi, boo duggee di nga ko gis, nga gis ne man dama yemale quoi. Waaye maa ngi def ay xasaayit, waaw, bu baax sax. Boo duggee sama TikTok rek, incha Allah di nga gis ne man maa ngi siy xóotal incha Allah. Loo xam ne dama koy wax pour mu reetaan, man nag yooyu aayu ma si de, mais daal xaw ma ba xam di ngeen reetaanam déet quoi. Mais yor naa fi benn quoi boo xam ne dama ko dégg quoi, ñu ne benn paa la mooy faj lafañ quoi. Léegi bi muy faj lafañ bi, mu woo lafañ yëpp, lafañ yëpp ñëw taxaw, mu jël benn lafañ tëmbal ko si géej gi.
Yeneen la fa ñuy jug daw. Waaw, mot de la fin. Waaw, xanaa di sant rek, di nuyu waa Sénégal comme ni ma leen nuyoo woon ci commencement bi, di leen wax ne kontaan naa ci yéen, gis naa ni ngeen may suivre ci TikTok bi, di leen wax ne gën leen a abonné rek, incha Allah lépp dina baax, parce que am na yeneen ak yeneen yu may waajal yoo xam ne suñu njariñ la ñun jeunes yi, même suñuy mag yi sax mën nañ ci jariñu, ndax waxuñu fi luy dépassé tamit quoi. Mais ñu ngi leen di ziar bu baax a baax a baax, di leen wax ne daal ñun ñu ngi am lu ñuy waajal, te incha Allah YouTube bi incha Allah dinañ ko tijji, Instagram bi tijji na mais amagul doole quoi. Mais incha Allah lu si mënti am rek ñun dinañ leen wax lépp ngeen comprendre, bu ko defee ngeen mën ñu suivre. Waaw, ñu indil leen ay yeneen yu bees. Bu ngeen amee lu ngeen ñuy laaj tamit, ñu laaj ngeen laaj ñu ko, ñu tontu leen rek, loolu la rek. Mais maa ngi leen di ziar, di leen kontaane bu baax a baax a baax.